Tilim ba pare.
Pape Ndiaye bu Walfu, li ko Cheikh Bara Ndiaye wax da koo metti loolu ci jamono jii, parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ni képp ku yor ay fen ci jamono ji, bëgg ko la ko fenal, ca Pape Ndiaye bu Walfu TV ngay dem seeti ko, jox ko fen yi, mu fenal la ko. Loolu nag da koo metti, loolu da koo metti ba mu génn di attaquer waa Pastef. Man damay wax ni Pape Ndiaye, li ko Cheikh Bara Ndiaye wax ba mu metti ko, même bi mu génnee di tontuwaat Cheikh Bara Ndiaye, dafa gën a dëggal ni li ko Cheikh Bara Ndiaye di wax yépp dëgg la. Mooy Pape Ndiaye jamono ji lépp lu mu wax la cay doon dëgg bëriwul, parce que dafay manipuler. Li tax mooy Pape Ndiaye dafa génn ni dossier Ndiaga Seck bi am na lu ci bees ngir bëgg a tiital ñenn ñi. Cheikh Bara Ndiaye génn ni ko dara beesul ci dossier bi. Léegi Pape Ndiaye moom, en tant que borom kuy jaay ak xam-xam, bi mu génnee di tontu Cheikh Bara Ndiaye, au lieu que mu indil Cheikh Bara Ndiaye li bees ci dossier bi.
Donc man, démarche de paranoïa boobu noonu, man laa comprendre. Gis nga exemple yi ma jox tey jii nii, defal benn vidéo nga ne ah, am na benn ancien premier ministre day, jamono yi muy nekk en service def na dara. Su boobaa ñu génn ne seen leader ngay waxal. Sénégal, y a combien d'anciens premiers ministres? Mame Madior Boye ngi fi, Idrissa Seck ngi fi, Souleymane Ndéné Ndiaye ngi fi, Cheikh Hadjibou Soumaré ngi fi, ak kan ak kan? Bëri na.
Bëri na.
Bëri na. Mais xoolal, ngir Yàlla, fait l'expérience, defal vidéo nga ni am na benn ancien premier ministre, jamono ba muy nekk lii la woon. Les partisans des autres anciens ministres, doo dégg kenn ku ci wax. Mais su boobaa ñoom seen bopp ñoom ñooy génn seen leader ngay waxal. En fait man damay laajte de, damaa comprendre doxin bi, moo tax may laajte qu'est-ce qui explique cette paranoïa bi gagné waa Pastef ba nga xam ne loo wax ñu jàpp ni seen leader ngay waxal, même boo tuddul tur ñu jàpp ni ñoom ngay waxal. Man loolu rek laa bëgg a comprendre. Ku ma ko expliquer rek ba ma comprendre rek ma jël. Damaa comprendre, damaa xamul di laaj lan moo waral lii. Xoolal exemple yi ma la fi yi may cité do yi cité yëpp. Donc je ne comprends pas, je ne comprends pas et je veux savoir. Damaa bëgg a xam.
Question la.
Question la. Tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien. Xaw ma ci dara, moo tax may laajte pour ñu xamal.
Alors.
Bon, léegi Pape Ndiaye, pourtant lii nga laajte nii lu yomb a comprendre la, mais comme dafay jafe, xaaral ma expliquer la ci lu gàtt rek lan moo tax, et j'espère que di nga jot ci sama réponse bi. Gis nga, boo waxee luy taqal nit, sànni ko ci pénc mi, xelu nit ki, xelu nit ñi duñu dem ci ñi.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod QCV nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am quatre pièces, maanaam quatre nopp lay am. Au lieu de deux, quatre lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Ngir won ko ni ko man li may wax dama koo xam, waaye defu ko. Ba mu ñëwee nangu wutal waxaat te waxu Ndiaga Seck da koo teg na le, ñëw nag di attaqué waa Pastef. Ni mu doon attaqué waa Pastef mooy nee na li ko jaaxal mooy waa Pastef lu tax lu nit wax rek ci jamono jii ñu jàpp ni seenu leader ngay wax. Dem na sax bay wax ni jamono jii ku génnoon wax am na ancien premier ministre bu def lii ak lii ak lii, waa Pastef génn tontu la, parce que dañuy foog ni seenub leader ngay wax. May wax ni Pape Ndiaye nag ku ñàkk xam-xam man xam nga lu tax mooy Pape Ndiaye dafa def émission bu lëmm, émission bu lëmm, dem bay jeexal émission bi di tàggatoo, tontu boppam ci mboolem question bu mu doon laaj. Maanaam li tax waa Pastef jamono jii ku génn wax dara ci penc mi ci benn leaderu politique wala nga wax ko ci politicien, ñu génn ni sunu leader ngay waxal. Pape Ndiaye tontu na ci boppam. Xam nu mu ci tontu boppam mooy Pape dafa dem ba émission bi di waaj a jeex, mu xool kaasu café bi mu tegoon, gisu ko, daan ni ku naan sama café gi. Xool journaliste bu jigéen bi mu jàkkaar lool, xaw ma Ramata, ni ko: "Ramata, yaa naan sama café gi?" Ramata ni ko: "Du man." Mu ne ko: "Wala kon fës moo fi jaar." Waa léegi Pape Ndiaye moom naan nañu kafeem, xamul ku naan kafeem, waaye si sansi rek am na ñaari nit ñu mu ko jiiñ, am na ñaari nit ñu mu tudd, jàpp ni ñoom ñoo war a naan kafeem. Li tax mooy ñaari nit ñooñu ñoo ko gën a jige, moo tax mu jiiñ leen ko te xamul ku naan kafe gi. Waa Pastef nag loolu moo tax lépp lu nit wax ci penc mi ngir jéem a sosal benn politicien, ñu ni suñu leader la. Li tax mooy Dañu xam ni jamono ji ñoom képp ñoo fi yor leaderu politique boo xamee ni moo gën a jige askan wi. Ñoom rek ñoo fi yor leaderu politicien boo xamee ni moo gën a sàmmonteeg bëgg-bëggu askan wi. Moo tax ku ñu mën a gis nga génn di wax loo xamee ni jubluwoo ci lu dul sosal wala jaxase benn leaderu politique ak askan wi, dañuy xam ni seenub leader moo tax ngay wax, parce que à part Ousmane Sonko amaatul beneen leaderu politique.
Dañuy dem ci ku set ki. Est-ce que dégg nga li may wax? Ci pénc mi, boo ci sànnee dara pour taqal nit ne diw ñii de ay sàcc lañ, xelu nit ñi du ñu dem ci ñu ñu jàppee sàcc ba pare. Ki ñu jàppee ne kooku du sàcc, ci kooku la ñuy dem. Ci xelu nit ñi, ku ci kooku lay dem. Et loolu, c'est facile à comprendre. Gis nga, boo ne politiciens yi ay sàcc lañ, ñun boo ne am na ancien premier ministre yu sàcc wala am na ancien président yu fi sàcc, non, ñun loolu du choqué kenn Sénégal, parce que ñun jàpp nañu ne ministre yëpp ay sàcc lañ, wala jàpp nañu ne président yëpp ay sàcc lañ. Mais ci seen biir noonu nag dafa am ku fa rax léegi, muy Ousmane Sonko, te sénégalais yëpp wala ñi ëpp ci sénégalais yi jàpp nañ ne moom dong moo ci set, wala bokk na peut-être ci ñi ci set, pour ma bañ a tooñ. Moo tax boo waxee ne am na ancien premier ministre bu sàcc, xelu sénégalais yi duñ dem ci keneen, parce que xam nañ ne ñeneen ñi naturellement yàgg nañ leen wax ay sàcc. Comme Ousmane rek a taxaw ne man musuma sàcc 10 dërëm, xel yi dañuy yaakaar ne comme opposant nga, ci moom ngay dem pour jéem koo taqal, parce que sénégalais yi xam nañ ne moom dong moo fi set. C'est aussi simple que ça. Gis nga, boo ne diw ay franc-maçon lañ, yàgg nañ fi dégg ay nit franc-maçon lañ te choqué wuñ ñu. Diw góor jigéen la, yàgg nañ fay dégg ay nit góor jigéen la te choqué wuñ ñu. Mais li nit ñi jàpp wala li nit ñi gis ne Ousmane bokk na ci rare politiciens yi set yi, moo tax bu nit ñi waxee, surtout sa genre gi, bu ñu waxee dañuy jàpp ne moom la ñu bëgg a boole ci loo bi. Nit ñi nag du ñu seetaan ñu boole Ousmane Sonko ci loo bi. Loolooy expliquer paranoïa bi. Yéen da ngeen bëgg boole Ousmane Sonko ci loo bi, nit ñi ne leen dee Ousmane du ci bokk. Nee ngeen politiciens yëpp ay sàcc leen, nit ñi ne leen Ousmane du sàcc. Nee ngeen politiciens yëpp ay imposteur lañ, nit ñi ne leen Ousmane Sonko bokku ci. Nee ngeen politiciens yëpp ay nangam lañ, nit ñi ne leen Ousmane Sonko bokku ci. Loolu leen nit ñi bëgg xamal, mais newul dañoo parano wala dañoo nangam. Nit ñi dañ leen bëgg a wan ne Ousmane bokku ci. Loolu la, waaye du paranoïa. Boo bu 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 kenn ne imposteur, nit ñi dañ koy xamal ne Ousmane bokku ci, yow yaay imposteur bi. Bu kenn ne góor jigéen, nit ñi dañ koy xamal ne démb président Diomaye toog na fi ne ku ne xam na ne Ousmane moom bokkut ci yooyu. Nit ñi bu ñu ne nangam, nit ñi dañ lay xamal ne Ousmane bokku ci. Donc lii du paranoïa, c'est juste nit ñi dañ lay bëgg à chaque fois di la expliquer ne Ousmane bokkut ci mbir yooyu. Voilà un politicien boo xamante ne taxaw na ne musuma sàcc dërëm, musuma jël alalu jàmbur, musuma jël 10 dërëm bu ma moomul. Loolu nag yombul. Ñeneen ñi sax ñu wax loolu. Xam nga ne buñ nañu ñeneen ñi sàcce lañu, bugguma lim turu kenn di tooñ, waaye diw sàcce la, diw franc-maçon, diw góor jigéen la, diw nangam, yooyu dafa bett kenn fii Sénégal wala dafa taxati kenn. Mais li nit ñi jàpp ne Ousmane bokkut ci yooyu moo tax bu ngeen waxee nit ñi duut leen baax. Xam nga buñ ne woon journaliste nangam amatul crédibilité, xam nga yow doo ci gis sa bopp, parce que yow ñëpp xam nañ ne amatoo crédibilité. Mais buñ ne journaliste nangam fenkat la, wala journaliste nangam wax na ne drone day rey nit ñi, xam nga nit ñi dinañ génne Vito Gaye de musut wax loolu. Wala dégg nga ma? J'espère que dégg nga ma. Wasalaam.
Boo xamee ni jaar na toog ci plateau di ko sosal ngir jaxase ko askan wi, parce que askan wi ci boppam jamono jii benn leaderu politique la ñu faale ci Sénégal, benn leaderu politique la ñuy topp ci Sénégal, benn leaderu politique la ñu bëgg ci Sénégal, te mooy Ousmane Sonko. Exemple bi mooy bu fekkoon ni dañoo nekk ci benn dëkk, dëkk bi lëndëm kiriis, kenn yorul lu leen niital, am benn waay képp bu yor benn lumière boo xamee ni moom moo koy niital. Nga gis am ñu jikki-jikki fële naan nañu coupé courant bi, benn limiteur warutu fee tàkk. Léegi ñooñ bu ñu waxee loolu, kan lañ ci jubloo yàqal? Mooy ki nga xamee ne moo nekk ci seen wet, yorub lumière buy leeral askan wi. Ñoom ñu bëggoon lumière boobu te yoruñu ko, moo tax ñu bëgg lumière bi wadd toj, ñoom ñëpp ñu yem si. Pam Ndiaye, bàyyi sa tappale yi.